Dikkati naa fa ñu ñaabar ñaabari jëm day boo moytul ab crise sociale dëggantaan moo nar am ci réewum Sénégal. Tribune yéen kaay xëyee kook alerte goo xam ne moom Babacar Ba, Forum du justiciable, ma ngi koy defal président Diomaye. Babacar nga jàkkaarloog président Diomaye naan contention fi mu ne réew maa ngi ci jafe-jafe ba maar de Italie. Réewum Sénégal moo raw yaramu màggat foo laal di gaay yi. Président, waxal ci coono yi nga xam ne sénégalais yaa ngi koy dund, ndax soo si waxul yàggu la di nga dégg loo xam ne maar de Italie say ñaari loxo ngay mujj di fatan, ndax réew maa ngi ci jafe-jafe yoo xam ne mitti na. Délestage yi am na, jafe-jafe ci wàllu approvisionnement am na. Babacar Ba naan kon fi mu ne coupure yi doonatul ay incident technique, jéggi na dayoo, romb na ko. Babacar nga naan farërëw, ma ne ko mu ne ma farërëw, ndax day wane ab crise financière goo xam ne xóot na lool, te boo moytul nag lépp lu laale ak secteur ba mën na ko fragiliser. Forum baa ngay fàttali ne délestage yi amoon 2011 provoqué woon ak naqaruk askan wi ak i manifester. Kon nag lii saafara dëggantaan la daal di laaj. L'Observateur naan man thérapie de choc day la président Diomaye nekkee ci réew mi, lii nag ngir relancer état ba ba maar de Italie. Moom jiitum réew mi nag impose ab rupture goo xam ne saa si tembe, exiger ay plan d'urgence gouvernemental opérationnel loo xam ni dañu koy taxawal, def ko ni kay instrument de guerre économique, lépp nag ngir joyanti accélérer ni nga xam ne mooy état rek. Kuy jëwrin te ñu fal la barki Démboo Njaay, fi mu ne la ngay def moom moo di dugg nag ci logique résultat yu concret. Lamb daj daal la président Diomaye bëgg ci réew mi, lamb daj ay procédure administrative yoo xam ne dafa yeex, yoo xam ne dañ koy njar bëggatul. Déedéet, président nee na bëggatul. Daanaka primature da koy superviser ba maar de Italie. Le Soleil naan man président day imprimé na ab rythme goo xam ne ma ni la président au lieu de waaxu daw la leen wax, daw daw kay. Gouvernement buy liggéey, gouvernement d'action, gouvernement goo xam ne dina def ay réalisation yu am solo, waaye gouvernement goo xam ne résultat ya dina gaaw ba jéggi dayoo. Lii la Diomaye bëgg. Vox Pop naan man président day nu mu gën a gaawee nee na ab plan d'urgence gouvernemental opérationnel na am ci réew mi, résultat yi na gaaw am ci réew mi. Les Échos naan man dara communication am daal moom président moom ma ngi ko accès ci wàllu koom. Waxtu woowu Vox Pop naan man tension ah moom Ousmane Sonko ma ngay tuumaal président Diomaye naan dafa wor projet ba, naan engagement yi nga xam ne jëloon nañ ko te mu taxoon xale yi ñaabar ñaabari génn ca mbedd ma, ñenn ñi tey la seen bakkan, ñenn ñi am cay gaañu gaañu yoo xam ne dootul wér. Loolee ma ne la lan daal di dévier bëgg-bëggëb xale yooyee ak askan wi, lan daal di jàddal kon jaar ci yoon waleen neex def la leen saf. Mbir mi du problème de poste, mbir mi du problème coalition. Fa ñu bëggoon ñu jaar loonu lan bëggut a jaar, ñoo lànk liyey jafe-jafe bi. Ah, L'Enquête Quotidien naan maan fi mu ne daal ña nga soobu ci congrès goo xam ne congrès bu Pastef la, gannaaw rupture diggante président Diomaye ak Ousmane Sonko. Congrès yoo xam ne dees na ci def ay choix yu difficile, daanaka gëmmu door rek moo ca nar a am. Démonstration de force yoo xam ne tàmbali nañ ko 60 ci formation yoo xam ne ñaabar ñaabari nañ koy tàbbi ca Pastef. Les fa yéene kaay naan maan fi mu ne Pastef nguufaan na ci 50 parti ak i mouvement. Ousmane Sonko naan fi mu ne 2 at ak lu des moo ñu dese de, ndax 2029 la suñuy gët daal di tegu. L'évidence naan maan président Diomaye ngay draguer libéraux ya, fi mu ne Ousmane Sonko nga rafle parti politique ya ba maar de Italie. L'Observateur naan maan 9 ci parti politique ak 47 ci mouvement laata congrès bi daal dem nan nguufaan bokk nag seel seen bopp ca Pastef. Walf Quotidien naan maan fi mu ne Pastef daal ma ngay yaatu, ma ngay naaw moom it fërërëw di yokku ba maar de Italie. Grand parti moom amatul, sëy na ca Pastef. Sud Quotidien naan maan fi mu ne épreuve bu dëgg daal moom moo am gannaaw sëy ba diggante président Diomaye ak Ousmane Sonko tas na, épreuve bu dëgg ci boppam lan daal di tàbbi. Direct News naan maan coow la moom moo di fan la Mimi Touré di teeri, ndax nag fi mu ne Diomaye président moo yikku ci réew mi ca kaw, moo xew te mooy doxal, fan la ci Mimi di féetee mooy wax ja. Tribune yéen kaay naan maan Badara Gadiaga day am nag pleine liberté, dindil nañ ko bracelet électronique am ba. Yéen kaay bi naan maan leeraange it ma ngay am ci 37 milliards yoo xam ne daanaka ci lëndëm lambaatu daal lan ca nekkee ci réew mi. Bachir Fofana daal di koy bind ci téere. L'Observateur naan maan tension ah coowal ASER aye pooga fi mu toll nii bataille financière la tàmbalee, ma nga tàbbi léegi ci instruction criminelle. Pôle judiciaire financier bëgg ci ay leeraange. Guerre ga nag tàmbalee ci diggante Thierno Alassane Sall député ak Jean Michel Sène mi nga xam ne mooy DG bu ASER. Source a naan man procureur financier ba moo def le point ba, nee na section de recherche bu Ndakaaru saisir nañ ko te investigation yaa ngay wéy. Procédure ba transféré nañ ko procureur bu république financier ga saisir na ab juge d'instruction le 23 mars 2025. Ba ñu jotee procédure ba am nag enquête goo xam ne ubbi nañ ko ca division des investigations criminelles, ña ngi ko ubbi 6 fan ci weeru janvier 2025, gannaaw ab plainte boo xam ne agent judiciaire bu état bu réewum Sénégal moo ko def, def ko ci faux et usage de faux en écriture administrative, ci jëfandikoo ab quittance goo xam ne daanaka 1 milliard la daal di laalee. Le Quotidien naan maan en tout cas ay leeraange pôle judiciaire financier ci coowal ASER la, ci mbir moo xam ne daanaka lëndëm këriis la daal di def. Dugg nañ ca procureur ba nag saisir juge d'instruction si ñaar ci procédure. Plainte bu Thierno Alassane Sall ba, yéen kaay bi naan maan ma nga cap instance ca Section de recherche, député bi xam le ni 37 milliards mani la mënta réer fëra rëw bal tàkkul sagar xeeñul ci réew mi mënta ne. L'informateur naan man traque bi daal juddu na, ñett ci enquête ña ngi koy def ngir tracé nag 37 milliards yi fu mu jaar. Benn fan gannaaw saisine bu Forum du justiciable, parquet financier ba daal dinay wane ay détails ci enquête ba. Ñett ci procédure ñu ubbi leen diggante Division des investigations criminelles, section de recherche ak juge d'instruction bi nga xam ne moo yor mbir ma. Yéen kaay bi naan maan ay avancé daal gëm na ni ma nga tàmbalee am, te boo moytuwul coowal ASER la ci boppam léegi mu leeran. Booba Tribune yéen kaay naan maan ñëwal ci maître Abdoulaye Wade ak colloque goo xam ne def nañ ko ci xalaatam. Idrissa Seck, ancien premier ministre, naan wax ci moom day mooy wax ci koo xam ne ko exceptionnel la, ko am xel doon xalaat la. Docteur Djibi Diallo, enseignant chercheur, naan wax ci Abdoulaye Wade ab risque la boo xam ne jël ko sax dafa wóoru, ndax nag xalaatam xóot na, vision am yaatu na. Maître Amadou Sall, ancien ministre, naan réflexion bu Abdoulaye Wade doon am ci panafricanisme lu xóotoon la. Firndeel gi moom moo di nag plan Oméga. Libération yéene kaay naan man coowal viol day moo juddu ca Koungheul, 30,000 daal di suul mbir ma. Xale boo xam ne baayam làqu na, maamam yor ko, moom la benn xale bu góor gu ne léng ab koo xam ne mineur la sàkku. Maam jëyi teg nañ ko loxo, ndax yéene kaay bi naan maan dafa étouffé mbir ma, ñu jox ko 30,000 mu ne pat ak moom. Tur soi naan maan genn ak jàngalekat it ma nga ca garde à vue ci acte contre nature, waaye tam harcèlement ca Linguère. Professeur ba moo doon envoyé ay message di ko envoyé moroomu xale bu góoram, naan kon dangaa boo, naan kon gentleman nga liyee sànq. Professeur bi nga xam ne 39 la am, nekk ca ñi commerçant ba message ko, wax ko wax yoo xam ne yu doy waar la daal ci wàllu bëgganteeg jëflante, lépp nag ngir attirer ko. Soo repee ñeme waa ji dafa mujjee nag dem naan day draguer ay policier, naan leen daal da ngee naa boo. Fi mu ne mi ngi ci loxol yoon ak lu mën a mbokk yi ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.